لله جل يدي والقلب ما بدني، وساقني فوق ما عند السليتين. لراد في البار أعدائي ولي تسمو، والكل فيما مدى قد كان يعطيني.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki Ahibahil Khadim TV, noo ngi leen di nuyu te di leen ziara. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy topp ci seen bi nga xam ne mooy Ahibahil Khadim TV, noo ngi leen di jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Kon ñu ñëw rek fas yéene leen dëgtal liggéey bi nga xam ne moom la sëriñ Sidi moom sëriñ Abdou Lahad doon liggéeyloo Cheikh Mamadou Moustapha moom sëriñ Mbacke Soxna Lo. Sëriñ bi yabaloon fa taalibe yi ñu dem fa àjjuma ci ngoon, dem fanaani. Dañ demee defar dal yeeg xayma yeeg yëpp, daal di fanaan. Bi ñu xëyee suba daal di jublu ci liggéey bi. Ah, gis ngeen comité pilotage bi noonu, seen taxawaay macha Allah, di taxawaay bu am solo, di taxawaay boo xam ne yitte ju kawe lañ ci def, tax nu mën a dajale mboolem matériel, mboolem moyen boo xam ne dina mën a tax a jekku tool yi rek, ñu teel ko faggu ba bi ñuy dem daal di yóbbaale lépp. Benn xëyee suba yëpp daal di nekk ci seen ay loxo, ñu def ci li nga xam ne mooy gasoil yi, waaye jox leen ay moyen, boole leen ak ñi nga xam ne ñoo leen di orienté ci faru fi nu war a jëm ak ni nu war a liggéeyee. Gis ngeen noonu, kon ñu daal di xëy rek jublu ci liggéey bi. Biñ ci jublut, Yàlla mi nga xam ne dara tawu ko, liggéey bi wax dëgg Yàlla gaaw na gaawaay boo xam ne am solo, am solo goo xam ne ñun ñëpp kawe na sunu njort. Waaye noo ngi ñaan sunu borom mi nga xam ne dara tawu ko, ñaari kilifa yi nga xam ne ñoom la jaaroon ci ñoom te wàcc ci noonu, Yàlla na Yàlla yàggal leen fi lool te wéral leen, ban yàgg noo sant lu mel nii, nu yàgg ko jëfe te yàgg ci am ngërëmul Seexul Xaddim. Commission communication nag bu Ahibahil Khadim TV, xam ngeen ni fépp foo xam ne rek activités yi murid ma nga fay am, rawatina ci kër gi di kër Cheikh Mouhamadoul Moustapha moom sëñ Mbacke Soxna Lo, duñ fa bàyyi dara. Lépp loo xam ne luy xew la rek danañ ko couvrir, fas yéene incha Allahu rabbi suñ fa jógee ñu maase rek ñun ñëpp teewluwaat ko, bu ko defee seetaanaat image yi, seddal ci suñu xol bu baax a baax. Kon bu ngeen ko toppee rek, lépp loo xam ne ay interview la wala mu nekk ay soññe yu fa jëwriñ ñi def, incha Allahu rabbi des na leen ko dégtal ci Ahibahil Khadim TV. Kon wéy leen rek di ñu topp ci suñu programme. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
ليلة مولد النبي، ليلة محو ريبي، ليلة محو تعبي وطور ذي التأسم، بها النجاة والفلاح مع السرور والنجاح، بها الرباح والصلاح مع اندفاع نقمي. حوت خوارق بدت عن رواة وثبتتي، كمثل نار أطفأت مع محاء دقم. حوت خوارق بدت عن الرواة ثبتت، كمثل نار أطفئت مع محاء الدقم. وعين ساوة التي قد عظمت وجلت للفرس قبل الملة وصيرت كالعدم، وكانقضاض السحب طردا لأهل الريب عن سمع أخبار النبي ورجعوا بندم. طرد في أبي النجوم عن السماوات رجيم، وفر قاصرا يليم بهدي ذا وكم. سطع حين ولدا خير نبي قد بدا، صلى عليه من هدى فؤاده بالحكم. نور عظيم قد يرى به قصور قيصرا، من كان في أم القرى مكة خير الحرم. إيوان كسرى غدا فيها وقبل رفعا سمك.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy bàyyi xel ci Ahibahil Khadim TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Bu ngeen gisee sunu ginnaaw, gis arrière plan bi ngeen gis muy image yu am solo yi nga xam ne yéen a koy gis sunu ginnaaw, ngeen xam ne tey la samedi le 14 octobre 2023, doon date bi nga xam ne nag gis ngeen jamono yooyu yëpp ay annonce yeeg affiche yeeg ay communiqué yu bëree bëri ñu di leen yëgal.
Bésub tey jii mooy bés bi nga xam ne ci la ñu fas yéene tàmbali toolu Serigne Sidi Mbacké moom Serigne Abdoul Ahad Mbacké yi nekkee fii ci Daaru Salaam Bukki Barga, muy ngóob mi nga xam ne sant na ko Serigne Moustapha Mbacké Mohamed. Serigne Moustapha Mbacké Mohamed nag, ku ne xam na ne ab jumtukaayam ci lislaam mooy daayira Ahibahil Khadim li nusrati diine xawim. Moo tax bi mu ko jotee ci ndigal li, daal di koy wàcce rek ci li nga xam ne moom mooy jëwriñ yi nga xam ne ñoo ŋànk regroupement groupement boobule. Bi mu ko ŋànkee, ñu daal di koy wàcc ci regroupement yi, kenn ku ci nekk jël wàllam. Kon tey incha Allah la samedi le 14 octobre 2023, seen groupe communication Ahibahil Khadim TV ni mu ko baaxoo àndi ak yéen, fas yéene dundandoo ak yéen lépp loo xam ne mooy activité tool bi, bañ ko tàmbalee, fañ ci toll ba bañ koy jeexal incha Allahu rabbi. Fi la ñu taxaw nag, moom la ñuy waajal ngir jaag bi nga xam ne fi lañ fas yéene dajale dugub ji incha Allah. Kon fi la ñuy doore liggéey bi, bu ñuy matal liggéey bi tamit incha Allahu rabbi fi lañ koy terminer. Kon topp leen seen site bii di Ahibahil Khadim TV ngir dara bañ leen a rëcc fii ci Daaru Salaam Bukki Barga édition 2023.
لن ترتجى هو الكريم الأكرم المكرم ولي منه لا يريم الكرم. محمد وسيلتي وجنتي عن كل سوء وأذى وجنتي. ينقاد مني سلام عن صلاة له بآله وأفضل ملا. رسولنا أحمد كل أحلى عليه خير صلوات الأعلى. رسولنا أحمد كل أعلى عليه خير صلوات الأعلى. زدت له أبكار أمداء لدى من جهل ثاني وصف القلدا. زدت له أبكار أمداء لدى من جهل شاني وصف القلدا. قلبي صفا بكون ربي قلي هبي ولي جعل كسرا قلي. وجه لي حلاوة دارين وفيهما جعلني جارين. نفعني بما بدا وما اختفى وكونه لي بمنايا ما اختفى. فرحت بالله الكريم ورسول وحزبه وحذت منه خير رسول. رب امتداء من به الباقي دفع أذن توجه.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, niñ leen ko waxee woon léegi ci ouverture bi rek, noonu la ñu xuusee ak yéen ci reportage yi ci biir tool bi Daaru Salaam Bukki Barga édition 2023. Soxna Bese Ndiaye moom lañ taxawal, mu nekk jëwriñ ci soxna yi. Soxna Bese, soxna yi waaj nañ, ñëw nañ ci liggéey bi, sóobu ci liggéey bi, macha Allah, ci ndigal li. En tant que jëwriñ, naka la gisee taxawaayu mbokki taalibe ci pas-pas bi ñu wane ci commencement liggéey bi incha Allah?
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Ahibahil Khadim TV ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara. Sëñ Ablaye, liggéey bi moom comme niñ ko gisee rek, wax dëgg Yàlla nit ñi am nañ pas-pas lool ak yitte ci waajtaay, waaye biñ ñëwee itam nag di ñu tàmbalee ci liggéey bi, ku nekk teg nga ci sa bët. Dëgg Yàlla Pastef lañ yeewoo, teel nañoo xëy lool tamit, ñu ngi ci waar wi di liggéey, amul góor amul jigéen, mag ak ndaw, ñëpp a ngi ci biir liggéey bi, fas ko yéene door rek mu daanu. Wax dëgg Yàlla Pastef bi daal ak yitte ji moom fu ko waay takk rek weesu na ko. Ñoo ngi sant bu baax nag, sant jëwriñ yi ñu booleel itam ci biir, ndax soññe bi am na solo, ñëpp a ngi ci. Waa communication yéen ñi ngi leen di sant bu baax, ndax wax dëgg Yàlla yéen a ngi topp nit ñi ci liggéey bi, fépp fu fi waay nekk rek yéen ngi leen fay fekk, yéen a ngi soññee, yéen a ngi orienté nit ñi tamit fi liggéey bi nekk. Kon ñu ngi leen ci sant bu baax, di sant ñëpp nag ñi nga xam ne ñoo ñëw ci tool yi yëpp rek, ci commission yi, organisation ñëpp, wax dëgg Yàlla seen taxawaay rafet na.
Jërëjëf. Mu mel ni dañ daan communiquer buñ daan départ ndoo ak yéen liggéey bi, di wax ne buñ daggee dugub bi nañ koy jal jal yu mag, di ko dajal, di roñ di dem. Tey nag gis nañ ni yéen bi ñu toppee seen waar gisuñu benn jalu dugub. Ana dugub ji ñu dagg?
Waaw, ñun moom li ñu def mooy bi ñu xëyee rek dañoo daal di manko ci section Touba ne léegi bu ñu jógee rek ñëpp nañ àndandoo daal di continuer benn waar, waaye nag luñ dagg rek na ko oto yi daal di yenu, nga xam ne liggéey bi moom lu ñu weesu rek day set wecc, macha Allah. Waaw, noonu lañ def ren moom incha Allah. Jërëjëf.
إلي فاندفع حكمني الحكيم وهو الحكم ومن وتاتيني المنى والحكم. يقود للقبير والأليم ما دونه العلوم والتحليم. نفى الخبير عن فؤادي جهلا سرت به لبس علم أحلى. برأني العليم من ضلالي فصرت مقسطا بلا إقلال مع الحكيم ما ترى كليتي من البلايا أقبلت هديتي إلي أقبلت هدية الكريم وكل ما كنت من الله أروم آيات منزل الكتاب نزلي وإنني عن العذاب محزني إذا تلوت آية نلت منى من مالك مملك قد أمنا تقليم باق لا يزال.
لله جل يدي والقلب ما بدني وساقني فوق ما عند السليتين لراد في البار أعدائي ولي تسمو والكل فيما مدى حتى